Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna wanfana bima allamtana innaka anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu dikkaat ak yéen ci seen waxtaan daara Sëriñ Tuuba. Mu mel ni ñi ngi nekkoon ci téereb sëriñ bi muy Nahju Qadaa il Xaaj, muy yoonu faj aajo, tam taalif ko ngir ay teggin. Ñu jeexaloon nag ci fi ñuy tànne ab xarit, ginnaaw bañ jeexalee ci nu ñuy xewloo. Mu wax ni: ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda maa radi. Nee na boo nekkee ci biiru nit, na nga tànn xarit yu baax ya di ànd ak ñoom, waaye bul tànn ka gën a alku ngay ànd ak moom ci alkane ga di alku. Moo tax mu ni nit nag boo ko bëggee xam, bul laaj jikkoom, waaye demal ci ay xaritam nga laajte nuñ mel, ndax kenn ku nekk rek ci sab xarit dañ lay natt. Loolu rek kon jar na ànd ak ku baax. Mu wax ni bul gersu mukk tamit njuumte nit ñi, bul dem di gersu seeni njuumte, di xool fuñ juumee rek ngir mën leen a tiiñal. Te nee na bul gëstu mukk seeni awra, bul gëstu awra yi doomu aadama yi, ndax ni ñu amee awra yow tamit noonu nga amee awra. Moo tax mu nettali waxi waykat dani: laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika allahu sitran an masaawika. Nee na bul ittewoo mukk di jeqi ayibi nit ñi, fekk lañ nëbbu ci seeni ayib nga koy jeqi di ko jéem a feeñal, ndax boo ko defee Yàlla xaw yi sa sutura. Nee na nit ñëpp xamal la lu bon. Mu ne wazkur maxaasina ma fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bi ma fiika. Nee na ca bu ñu leen tuddee ñoom nit ñi, na nga wax ci ñoom lu baax, bu ñu leen tuddee na nga wax ci ñoom lu baax. Te nee na bul mukk di sonn bu leen di ayibal mukk, ndax yow ci sa bopp am na lu ne ci yow ci ayib yoo xam te nii boo toppee seen ayib Yàlla topp say ayib, te ku Yàlla topp say ayib dana la weer. Moo tax mu nettali waxi waykat ba ni: man de bëgg naa jikko yu rafet ya, bëgg naa jikko yu rafet ya, te mooy effort bi may def ngir am ko, ndax bëgguma kenn di ma ayibal, moo tax du ma ayibal kenn. Te ku ma saaga mbaa mu xas ma it naa ko jéggal ngir ak lewet, ndax ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nga xam te ni dafa bëggub saagante ak fayantoo. Ndax képp koo xam te nii tiitloo na nit ñi, jël leen jox leen ab cër nit ñi, ku xam ne jox leen cër ab cër nit ñi, nit ñi jox ko ab cër, waaye ku xeeb gaa yi nag kenn la jox ab cër. Moom la war a wax ni ku koo xeeb mu yeb la. Moo tax mu waxaat ni bu fekkee dangaa bëgg a nekk ci àddina, sa diine mat sëkk, nga am sab cër ci àddina, sab der sàmm, nee na bu boobaa saw làmmiñ day bu ci tudd mukk ayibi doomu aadama wala awraam, ndax yow de am ngay awra te nit ñi am nañu làmmiñ tamit, koo waxal moom mën na laa waxal. Te saa yoo xam te ni sa bët gis na ayibi nit, na nga wax bët bi ni ko bul xool, ndax nit ñi am nañuy bët, yow ni nga ko amee tamit. Kon bul jéem a gëstu mukk di wax. Mu ni waxlam bi anna xulfa waxdin wa kadib min aafati alxadiisi anhuma shanib. Nee na xamal tamit ni wuute ab dël, maanaam loo dig nit war ko, boo waxee moom kàcci, nee na day ci gàkk-gàkki waxtaan la bokk, nanga ko moytu bu baax a baax a baax. Kon la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni màndargam naafiq ñett la: bu waxee fen, boo ko dénkee mu war la, te bu la joxee ab dig wuute ko. Kon loolu nee na ci màndargay naafiq la bokk. Moo tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni alaykum bis sidqi fa inna sidqa fa in mu ne alaykum bis sidqi, na ngeen taqoo ak dëggu, na nga nekk ku dëggu, ndax jaam bi day dëggu xattaa yuktaba inda Allahi saduqan, day dëggu ba nga xam te ne bu ñu ko tuddee fa Yàlla Dañ naan ko dëggu ki. Moo tax mu ni bokk na nekk na ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ñu julli ci moom, nee na nekkal kuy dëggal, da nga moytu wax lu amut, ndax nee na fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al janna wa ma yazaalu rajulu yasduqu wa yataxarra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa iyaakum wal kadib fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar wa ma yazaalu arrajulu yakdibu wa yataxarra al kadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaban. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni dee leen dëggu, ndax dëggu day yóbbu nit ki ci lu baax. Dëggu day yóbbu nit ki ci lu baax, ca lu baax nag boo ci nekkee dalay wommat jëme la àjjana. Te nee nag waa ji kat day dëggal di dëggal di dëggal, fu mu toll di wax dëgg bañ tudde ko fa Yàlla dëggalkat bi. Waaye na ngeen moytu fen, ndax fen moom day yóbbu nit ki ci lu bon, ca lu bon day yóbbu nit ki sawara. Ca waaj dana fena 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 fen ba buñ ko tuddee fa Yàlla sax nit ñi sa malaaka yëpp àndoon ni fenkat ba, malaaka yëpp àndandoo ni fenkat ba. Kon wax dafa am solo. Mu ni wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima, wa kun mubaadiran ila amrihima. Nee na na nga wekk sa ñaari waajur te nga yërëm leen, te suñ la digalee nga gaaw def lañ la digal. Na nga wekk sa ñaari waajur te yërëm leen, te am ak ñoom ci am ci ñoom yërmande, te ngay gaaw ci lañ lay digal nga koy gaaw def. Nee na lu ñu la tere tamit na nga ko gaaw bàyyi. Wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Nee na boo bëggee kawe ci kaw suuf, lépp loo xam say waajur tere nañ la ko, sa ñaari waajur tere nañ la ko, nee na nga ko daal di bàyyi fa saasa. Waaw, na nga ko daal di bàyyi fa saasa. Moo tax borom bi wax ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Suñ borom bi mu waxee ñu jaamu ko, liñ ci teg mooy topp ñaari waajur, topp ñaari waajur. Moo tax benn waay, surtout ndey, am na waay mu sa ñëw ci Ibnu Abbas rey nit, ni ko dey man dey dama wala ba mu am bakkaar bu mu defoon bu rëy, wax ko Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ni ko ahayyun walidatuk, ndax sa yaay mi ngi dund? Mu ni ko déedéet. Mu ne ko kon demal góorgóor dem jaamu ji Yàlla. Bi waa ji demee, Ata Ibnu Rabah di ngóor si Ibnu Abbas ñëw ni ko damaa gis waa ji bi mu la waxee nga ni ko ndax sa yaay mi ngi dund, lu taxoon nga wax ko loolu? Mu ni Ibnu Abbas ni ko xawma ci def lu baax day lu mën a tax nit ki dem àjjana te Yàlla dafa jégali bàkkaaram lu gën a kawe topp waajur wu jigéen, lu gën a kawe topp waajur wu jigéen. Kon yaay noonu la kawe ci lislaam. Mu ne képp ko la mag tamit ci say njege ñaale, nga xam say mbokk lañ, say mbokk deret lañ, na nga ko joxub cër, na nga ko wekk. Ni ki noonu tamit ñëpp nit ñi, nit ñëpp nga xam te ñu ci àddina bi, na nga leen joxub cër, ànd ñoom ci jikko ji rafet. Nee na soo ko defee Yàlla bëgg la, nit ñi bëgg la. Moo tax yonent bi sax am ko mos a ñëw ci moom ni ko wax ma loo xam ne su ma ko defee Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ni ko boo dëddoo àddina Yàlla bëgg la, waaye nit ñi moom boo leen bàyyee li ñu yor ñoom ñu bëgg la. Mu ni wa xassinil xuluqa bi taraxubi wa bi tawaddudi ilayhim tuxba bi. Nee na nga rafetal say jikko ci yaatu, ubbi sa kanam foo toll ci nit ñi ak di leen soppalu, wan leen man kat bëgg naa leen, bañ a fas sa kanam ci ñoom. Mooy li yonent bi sax wax ni wa tabassumuka fi wajhi axika sadaqa, maanaam muuñ gi ngay muuñ ci sa kanam mbokkum jullit rek, nee na ab sarax la boo xam te ni da nga ko koy jox, ab sarax la boo xam bu ëllëgee nañ la ci fay. Mu ni wala yinil qawla li kulli naasi fa innahu min chiyamil akyaasi. Nee na na nga oyofal say wax, na nga nooyal say wax, ñëpp booy wax ak ñoom na nga wax ci ak dal, wax ju teey, wax ju oyof, bañ a gëdd kenn, ndax nee na loolu day bokk na ci jikko ñu muus ñi. Ndax nee na ndax nit ñi wax, borom xam wax nañ ni xaaju xel day mooy bëgg nit ñi, mooy soppalu nit ñi, fexe ba nit ñi sopp la, cam bañ a nekk nag mii kër koo xam te ni ñaari xol la yor, xam li ngay wane sa kanam mooy sa biir xol, waaye di reetaan nit ki ba pare nekku ci yow moom amul njariñ, di reetaan nit ki ba pare nekku ci yow amul njariñ. Moo tax borom xam-xam psychologie yi nee nañ kanam guy ree boo nëbboon gémmañ ga, bu nit ki xoolee sa kanam dafa war a xam ne yaa ngi ree, waaye reetaan joo xam te ni boo nëbbee sa gémmañ kenn du xam ne yaa ngi ree, kenn du xàmmee kanam ak ku mer ak ku merut, googu reetaan taxul ñuy wax. Ree goo xam te ni kon day ànd ak sa kanam ak sa gémmañ ak sa xol ak sa bët lépp ànd di reetaan, nga xam ne tey boo ñu nëbboon sa gémmañ sax dañuy gis ni yaa ngi reetaan. Nee na nag bokk na ci texeeg ndaw, texeeg nit fu mu mën a jëm, Képp ku baax sopp ko, bëgg ko. Kon daal foo xam te ni fu la nit ñu baax ñu gisee sopp la rek, nee na loolu ak texe la. Waaye fu la nit ñu baax ñu gisee di la daw ak di la moytu, nee na loolu moom musiba la moo xam te ni lu mat a moytu la. Nee na nag tamit na ngay siyaare boroom xam-xam yu yiw yi, boroom xam-xam yi nga xam ne ay nit ñu yiw lañ, di def lu baax, na nga leen di siyaare te di leen liggéeyal foo toll ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. Te ngay sàkku seen ñaan, moo tax muy watlub du'aahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaadal huda. Na ngay sàkku seen ñaan tey barkeelu ci ñoom ngir nga dolli ko ak njub. Ndax nee na fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil. Nee na teral boroom xam-xam kat teral jëmmi suñu boroom la, comme ni ko xadis ba waxee. Teral boroom xam-xam teral jëmmi suñu boroom la. Ndax al ulama warasatul anbiya, xam nga ni yonente yi ñoo fi présenté Yàlla. Ndax Yàlla moo wax Aadama ni ko dama laa def xalifa ci kaw suuf, damaa wàcce ab xalifa ci kaw suuf muy Aadama. Aadama moomu du ab yonente, te doomu aadama yi boroom xam-xam yi ñoo doon yonente yi. Kon boroom xam-xam yi ñooy siñeel Yàlla ci kaw suuf. Moo tax jox leen cër bokk na ci màggal Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Moo tax muy shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Bi mu seedee ak nekk moom Yàlla ak kennam ak kennal gi ñu ko war a kennal ba pare ba teg ci malaaka yi, boroom xam-xam yi rek la ci teg. Kon moo tax ñu am cër bu rëy boo xam te des leen ko war a delloo. Nee na saa yoo fi àndee koo xam te ni moo la mag, bu àddina yàgg ba nga fàtte ni da nga ko war a jox cër, moo xam ci tukki la, moo xam ci fudul ab tukki la. Bu dee ci tukki la, bu place amee na nga ko wekk jox ko place ba mu toog te nga muñ. Nee nga toog ci suuf yow bàyyi ko moom mu toog ci kaw ngir yaatal ko. Lu loo xam te nii ngànt la, lu mel ni nekk ci oto boo xam te nii place ba da fokk ngeen denn yéen ñaar, wala aw ñam am ngeen war a lekkandoo wala naan, nee na boobaa mën ngeen naanandoo wala ngeen lekkandoo. Waaye nee na bu ko jiitu ci dara looy bëgg a def ci mbir yooyu rek, nee na nga sàkku ndigalam ci loolee ndax mag gëm la mag. Nee na it bu ngeen sukkee ci ndab li, la gën a baax ci ndab la na nga ko koy jox, la gën a baax ci ndab la na nga koy jox, te nga koy liggéeyal ci lépp loo xam te ni ay aajoom la. Su boobaa dañ faj say aajo yow, nee na waaw, bu boobaa dañ faj say aajo. Nee na soo àndeek ay nit nag ci ab tukki, na nga leen dimbali ci seeni aajo ñoom ñëpp, te nga leen di liggéeyal, te ngay sàmm seeni bagage ak seeni matériels yi ñu yor yëpp, nga fexe ba dara du ci sànku, dara du ci yàqu, te nga leen dimbali ci loo man tamit. Te it su fekkee dem nga ba juum ci seen àq, maanaam def loo xam ne waroo ko woon def nga def ko, na nga leen jéggul tamit ci loolee, na nga leen jéggulu ci loolee. Nee na na nga xam ne tamit ak tedd nga kenn du ko am te sonnoo, tedd ngay àddina ak alaaxira, nee na kenn du ko am te sonnoo. Kon bala ngaa jariñu fokk nga sonn, mooy kon kaala ci ndigg lay njëkkee doog a dem ci kaw bopp. Nee na it képp koo xam te ni am na àq jum sàkku ci yow te fekk moo ko moom, na nga ko defal loola te bu ci weranteeg moom mukk, ndax àqam la. Nee na tamit bul mooy bul nay mukk ci poñetum àddina mi nga xam day jeex, ndax boo nayee ci poñetum àddina bu ëllëgee dañ lay toroxal, ndax ku nay moom day sori Yàlla, sori mbindeef yi tamit. Ndax nee na ku may tamit ku nay day jige sawara, day jige sawara, dañ koy rëbbu, du dem àjjana mukk. Nee na waaye ku tabe nag moom, comme ni nga ko waxee, tabeel, ndax boo tabee rek jige suñu boroom, jige nit ñi tamit. Boo tabee jige suñu boroom, jige nit ñi. Nee na daal ci ab coono rek ngay amee ay kawe kawe, ci ngay kawee. Ndax képp koo xam bëgg naa àgg fenn ci àddina, bëgg naa kawe ay ak maasam, nee na na fexe bay ñàkk nelaw ci guddi yi. Nee na daal bi qadril kaddi taktasibul maali wa man talaba al ula sahira layaali. Nee na daal kenn mënta kawe ci su àddina te fekk du nelaw guddi, day nelaw guddi. Kon daal ku bëgg a texe ci àddina, bëgg am ndamu àddina ak alaxira, bëgg am ndam raw ñëpp, fexeel ba bari ñu newal ay nelaw guddi. Waaye nelaw ba heure bu la neex moom doo mën a réaliser dara ci àddina. Ndax nee na daal bu fekkee da ngaa bëgg tedd nga pare nelaw guddi, nee na yaa ngi bëgg loo xam lu jomb la, yaa ngi bëgg loo sa bakkan loo xam lu jomb la, lu munta nekk la, lu munta nekk la. Nee na kat waaykat ba nee na bu fekkee alal ji ñu dajale dañ ko fi bàyyiwaat rek, kon li nga fiy bàyyi ëllëg lan moo tax nga ci nay di ko jéem a denc ak di ko téye? Kon ndax alal kon li ñuy wax alal gent ba rek am solo, gent ba muy bàyyee am solo, waaye jëmmi alal amul solo. Ndax tey boo tegoon fii 1000 dollars, li fekk génnut ba mën laa jariñ dara du am njariñ ci yow. Xanaa téye ko ci sa poos di ko bëggee, di ci kontaan ak di bëgg ci téye gi nga ko téye képp, te loolu amul benn njariñ. Bala mu laa jariñ rek génn sa poos. Kon nag fexeel ba buy génn sa poos muy génn jëm ci lu baax.
Nee na boo gisee gan tamit, boo amee gan na nga ko teral, yaatal ko, te ànd ak mbégteem kanam ak mbégteem xol, te wan ko jige ko. Waaye amul gan bàyyi ko fee rek mu toog, faale woo ko, wan ko ni ko man kat bëgguma nga ñëw daanaka. Nee na loolu tamit du jikko ju rafet, ndax nee na gan kat jërul xatal, jërul xatal, ndax nee na moom daanaka day delluwaat fa mu jëmoon rek. Moo tax mu ngi Yonent bi wax na ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu, ku gëm Yàlla gëm bis penc nay teral aw ganam, nay teral aw ganam. Moo tax mu ni gan kat xamal ni bu fekkee wàcc na sa kër ak fanaanam ak teraangaam ci yow la aju, yaa ko war a defal. Waaw, yaa ko war a defal ànd ak mbégteem kanam, ndax nee mbégteem kanam kat mooy li gën ci teral gan. Ndax gan gi loo ko jox mu lekk-lekk ak lu mu naan naan ak loo ko teral teral te ubbi woo sa kanam ci moom, nee boobaa amul njariñ, boobaa amul njariñ. Moo tax nee na tamit da nga xam ne gan tamit lu mën a xew bu delloo këram dana nettali lam jëlee fa mu demoon, donte laaj ko ko. Waaw, lépp lu dagan daal nee na nga ko teral sa gan, sa gan. Nee na tamit bul nekk, bul bàyyi mukk sàkku xam-xam bis bu set, lu say at bari bari na ngay sàkku xam-xam, ndax nee na xam-xam day dundal xolub ki sàkku, ki koy sàkku, te day leeral ab xol. Ni ki noonu tamit day tax nit ki du gumba, maanaam du am gumba xol xam-xam. Te nee na it na ngeen xam ne mbindeef yi luñ mën di xëccoo ak luñ jiitoonte, xam-xam ak diine képp moo ca am njariñ. Nee na xam-xam ak diine ci la nit ki di kawee, ci lay ci ñàkk ko ci lay suufee tamit. Nee na xam-xam ak diine ku la gën rek ci la la gëne, muy xam-xam jëfe. Moo tax mu fonde ab tarixaam ci al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw ak teggin yuñ gërëm loo, ak teggin yuñ gërëm loo. Mu wax ni xamal ni nag nit ñi kon ci xam-xam ak diine lañuy gënantee, waaye du ci ay maam. Nee na du ci ay maam, ndax nee na ndey ak baay moom ñëpp a ko am. Waaw, ndey ak baay ñëpp a ko am, waaye teewul na nga góorgóorlu kon ci xam-xam ak i teggin, ndax moom ñëpp amuñ ko. Ndey ak baay moom ñëpp ko am, waaye xam-xam ak i teggin moom ñëpp amuñ ko moom, kon nañ ci góorgóorlu yow ba am ko yow. Mu ne booy sàkku xam-xam tamit na nga dimbali ko ci Yàlla, te nga sellal sa xol ngir jëmmi suñu borom, te foo toll ngay taqoo di jàng ak di sàmm tamit, ngay taqoo di jàng ak di sàmm ci xam-xam boobu nga xam ne ci nga nekk. Mu ni na nga néewal ay nelaw tamit ak di lekk ba suur, na nga ko moytu. Na nga moytu di lekk ba suur ak te nga néewal ay nelaw, ndax ne bëri nelaw mënut a ànd ak am xam-xam. Lekk ba suur foo ko defee faaw nga dem nelawi kon. Nee na it na nga wuute ak sa bakkan, wala boog mu ni na nga toll foo toll na ngay jàng di réviser li nga wees woon ci xam-xam ba, te bu ko wan ginnaaw mukk. Sa it sa bakkan na nga fexe bay wuutee moom ci bëgg-bëggam. Bu sa bakkan bëggee lii, fexeel ba lam bëgg nga jox ko contraire ba, fexeel ba lam bëgg nga jox ko contraire ba moom sa bakkan boobu, ndax bakkan moom toujours ci fitna rek lay dugal. Nee na nga néewal gëmmentu ak nelaw, te nga tàqalikoo ak tayyel, te nga néewal ab naflaay, te nga gàttal say mébét. Ay mébét, surtout ay mébét bu guddee rek borom day am fitna. Xamal ni mébét yi lu mu gudd gudd, xamal ni mën naa am tey jii nga jógee fi tey wala suba wala ginnaaw suba. Kon loolu boo xaatee rek war a gàttal say mébét, say mébét ci àddina, te xam ne àddina moom mënoo ko jeexal mukk. Tey loo fi def, la Sëñ Lahad waxoon ni koo xamante ni boo juddoo ñu yëg ko, boo faatoo tamit ñu yëg ko, loo fi def ci diggante bi xamal ni yëg nañ ko waaye dañu ko waxut. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu ci côté boobu bu baax a baax a baax. Mu wax ni képp koo xam te ni gaawut, nee na képp koo xam te ni sàkkuwut xam-xam ci ndawam, bu dee ba nekk mag dana ko rëccu. Nee na it képp koo xam ne gaawut dem seet wuti xam-xam ya, jox ko itteem jépp, du am lam bëgg mukk ci àddina. Ndax nee na sàkku xam-xam ci ndaw de mi ngi mel ni bind ci aw xeer wu tooy, bu woowee du dañ mukk. Waaye sàkku xam-xam ci mag nag mi ngi mel ni bind ci am ndox, loo weesu da nga koy fàttewaat. Loolu nag ab régal la boo xam ne da koo wax, waaye lam ci jublu rek mooy maanaam sàkku xam-xam ci ndaw moo gën a nekk itte. Waaye am na mag ñoo xam te nii am na ñoo xam biñ nekkee mag ci lañ sàkku xam-xam, Yàlla defal lañ tawféex, waaye règle la boo xam ay exception la ci biir règle ba. Waaw. Nee na mu nekk li waxi waykat ba ni nit ñi kat ñoom ñëpp a yem, ndax ci aadama lañ jóge ak awa, ci aadama ak awa lañ jóge. Kon booy ndamoo saw askan, xamal ni kat yow ci ban ak ndox képp nga jóge, ban ak ndox, ndox moo xam ne ku mu laal nga dem raxas sa bopp ci nga jóge, muy man ni yow. Nee kon ki war a ndamu mooy borom xam-xam, borom xam-xam rek war a ndamu nee na, ndax moom day ci ak njub la nekk di jubal nit ñi. Waaw, ci ak njub la nekk Jubal nit ñi. Moo tax nee na boroom xam-xam toujours rek day rafetal li, waaye nee ñu réer ñoom nee na dañuy noonoo boroom xam-xam yi toujours. Moo tax ne foo gisee boroom xam-xam rek ñu réer ñi ñoo koy noonoo, ndax la tax ñu koy noonoo mooy la muy wax da leen arrangé wut. Moo tax ñuy bëgg toujours ñoom di noonoo borom xam naan kii kat ab nangam la, ab arabisant la, wala kii nangam la, wala kii nangam, wala kii kat moom daanaka day firi rek kii nangam. Yooyu ci yooyu la ñuy nekk, ndax dañoo réer xamuñ, moo tax ñu bëgg a jël borom xam noonu. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Mu ni nee na bu fekkee boo taxee ba gañee ci xam-xam ba am ko, sooy dund toujours rek xamal ni yaa ngi dund yow, waaye nit ñi, ndax nit ñëpp dañoo faatu, boroom xam-xam yi rek ñoo dund. Nit ñëpp dañoo faatu, waaye boroom xam-xam yi ñoom rek ñoo dund. Muy yow mi sàkku xam-xam nag, nee na gaawal ci ànd ak sàmm ci sa borom, te nga sori ay nelaw, te nga gàddaay ak xiif, comme ni mu ko waxee woon rek. Moo tax mu ni yow sama xarit, bul tàyyeel mukk te bul neenal sax mukk xam-xam ba nga nekk. Waaw, bul neenal xam-xam bi nga nekk te bul tàyyeel mukk ci dara. Kon loolu mooy buntu xam-xam bi nga xam te ne moom loolu la ci doon leeral. Moo tax mu wax ni wa mal ilmu ba'da shaybi illa ta'assufan ida kalla qalbul mar'i wa sam'u wal basar wa mal mar'u illa ithnaani aqlun wa mantiqu fa man faatahu hada wa hada faqad damar. Mu waxaat ni waalam bi anna al ilma saxbun laa yunaal illa bi xabsi nafsi an qiila wa qaal. Nee na xam-xam nag xamal ni lu jafee am la, boo ko bëggee am faw nga génn ci wax waxantu tey wax dëgg te dem sàkku ko, te génn ci ay caaxaan ak i waxantu. Ndax nee na nag xam-xam boobu du la jox leen mukk lu da nga ko jox sa lépp, fokk nga jox ko sa lépp mu doon la jox tuuti ci moom xam-xam ba. Moo tax kon jox ko sa lépp moom xam-xam bi, te nga feeg guddi yi fas yéene doo nelaw guddi, te nga mar say bëccëg di xiif, di sonal sa bopp, di sonal say cër ngir sàkku xam-xam boobee. Ndax boo demee ba am ko rek da nga am la nga bëgg lépp. Waaw. Nee na xam-xam day daw nag, ku mën a muñ rek ku mën a am, koo xam da koy dàqe fu mu toll di ko dàqe, kooku moo mën a am xam-xam. Te nee na it na nga toroxlu bu baax a baax a baax, bul kawe, bul jéem a réeréelu mukk. Booy sàkku xam-xam na nga toroxlu, ndax xam-xam munta ànd ak rëy, fokk nga tuutil sa bopp doog koo am. Ndax nee na kii sàkku xam-xam moom bu fekkee dafa rëy rek du am la mu bëgg mukk. Na nga bàyyi tamit ak jéem a noos ak jéem a bëgg àddina, te bul toog mukk ci kaw lal booy sàkku xam-xam, na nga toog ci suuf. Moo tax Abu Xanifa mos naa àll benn waaye ab téere, dem seeti ko, fekk waa ji jël téere bi di lekk tiimale ci li muy lekk. Mu ni ci Yàlla bàyyi ba waa ji abbaat ko téere beneen bis, mu àll ko téere ba pare àll ko palaat, ni ko téere bi pour liir la, palaat bi pour booy lekk di ko ci teg la. Gis nga mu yar ko noonu ci xam-xam, ci ay teggin akub yar. Moo tax borom xam ñoom ay teggin rek lañ yar nit rek lañ mënoon ci ay teggin. Sëriñ Tuubaa noonu lay jàngalee moom tamit. Kon na nga am itte bu baax a baax ci sàkku xam-xam. Te nee na bul diglu nit ñi nag, bul diglu nit ñi ak seeni commentaire, seeni wax. Booy jàng ñaan ah kii de moom suñ bi xamul ni ñu fi doon jàngale ñëpp ñu ngi nii di wëreelu tey, moo naa dem jàngi leneen, moo naa dem jàngi métier te bàyyi lii mu nekk. Xam-xam bi mu nekk daanaka amul benn njariñ, bu ko demee ba xam ne daanaka jàngale képp lay def wala yu mel noonu. Nee na ñooñu bu leen diglu, bu leen diglu seeni commentaire. Ndax man Ahmadou Bamba lañ ko njëkkoon a wax, bañ ma koy wax booba yàgg nañu naan ba ñenn ñi adressé ma ne damaa dof sax ngir xam-xam ba ma doon sàkku. Kon yow mi koy sàkku kon xamal ni yaa ne ci dëgg, yaa ne ci yoon wa, bul daw mukk, bul waxi nit ñi tax mukk nga bàyyi ko ngir seeni commentaire, seeni coow. Waaw, mu ni àddina moom boo ci xasee dem dalay tere ak njub, ca àddina moom du jeex mukk. Kon àddina soosu nag boo ci nekkee tax nga bàyyi la nga waroon a def ci lu baax, nee na xamal ni boo demee ba dëddu àddina bi du tee li fi nekkoon lépp dafi nekkaa ba tey. Ñi xëyoon, ñi xëy war a liggéey dañuy xëy liggéey même boo faatoo. Bëccëg gi day continuer di am, guddi continuer di am, usines yi dox, oto yi daw, lépp continuer rek. Kon nag yow defal li nga war a def ko ñëw ginnaaw yow boo fi jógee du tee nit ñi def li ñu war a def. Kon yow tamit defal li nga war a def lépp. Loolu kon mooy buntu xam-xam bi. Xam naa bu ñu ñëwaatee ci darsi bi ñëw leeralaat téere bi, jeexal ko incha allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.